La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Baye Ibrahima Dia, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi. Tey mel na leen ndigal li jógati na ñëw ci kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu tàmbali ko ci zikrullah ak lépp ci teewaayu kilifa yi. Bisub tey bi lan nga nu mën a wax ci taxawaay bi, dayo bi ak cosaan li?
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahim. Saddid lisaani nawwir janaani saafi amaani wa fi balaahi. Maa ngi dellu sant Yàlla baax, di nuyu bokk jullit yi ak bokk taalibe yi, dellu di ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke sa borom Yàlla yàggal ko fi lool, doon ak wéram. Waaye di sant nag sëñ Amdi Moodu Mbend, jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ji, di sant Cheikh Fallou Fall jëwriñu sëñ Modou Aminta. Xanaa amuk cant rek ci fii ngeen fekk tey, di bisub cant boo xam ne bii war na jullit bu nekk, ndax kaay leen tuddal ma Yàlla day baat bu rëy boo xam ne bi kenn amul ak payam. Waaye loolu lépp nag sunu maam Cheikh Ibrahima Fall moo waral loolu. Daa mel ne nag ñun murid yi noo war a laxasaayu waat, ndax sëñ Muntaxa Sëriñ Tuubaa mii fi ne day nun kër Cheikh Ibrahima Fall jox na sunu cër ba mat sëkk, ndax garaat yi mu takkal yëpp loolu war naa tax ñun ñëpp lu boole boole yar ak ay teggin ak worma ak nangoo liggéey, ndax daraja ju toll nii moom kenn xamul lu toll. Yëkkati Alxuraan jébbal nu ko, ndax sëñ Xabbaan mi nga xam ne Yàlla dogal moo fi nag yor Alxuraan ji, xam ngeen ne sëtu maam Assane Fall la, moom Cheikh Modou Moustapha Fall moom, waaw tur moom waaw. Kon kooku jox nañu àq yoo xam ne ji Alxuraan daanaka mooy lislaam. Beneen bi ci des itam mu dellu nu jox itam baatu sikrullaahi, te borom téere yëpp dañoo wax ne wal sikrullaahi akbar, tudd Yàlla moo gën a màgg lépp. Mu dellu nu jébal kàddu googu kër Cheikh Ibra Fall. Mu dellu itam kenn amul lu may moom di Serigne Touba ak lim nu liggéeyal ak lim nu defal. Mu yëkkat dëkkam bu tedd bii tudde ko Touba, te Touba mooy texe. Mu ne dénk naa ko Cheikh Ibra Fall. Kon ku ñu wax ne Cheikh Ibra moo yor caabi àjjana, loolu sax tam xel war na cee dal. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax ci lii nu Sëñ Muntaxa defal, te di ko ñaanal sa borom Yàlla dolli ko wér te yàggal ko fi nag lool. Ndax teraanga ju toll ne ji ñu teral day gor suñ ko teral war ngaa jéem a góorgóorlu kon lañ la bàkke nga mën ko xuyoo, te bañ a topp na ñeneen ñi nga xam ne xëy na turu Baay Faal laa rek moo la bëgg a dugal. Loolu daanaka amul solo. Li am solo mooy jëf rek moo am solo. Gannaaw jëf am solo nag, nan fexe ba sëñ bi li mu bëgg lan waxante woon ak moom nu sàmm ko. Jébbal naa sa bopp àdduna ak àllaaxira, loo ma digal rek danaa ko def. Kon léegi bu ndigal ak seen da ndigal li ñun ñëpp war nañ ko mën a fokk fanaan. Lii moom liggéey la boo xam ne bii bu sëñ Muntaxa waxoon ne bés bu ne bu ngeen xëyee na ngeen def lii itam, kër Cheikh Ibra Fall moom faaw dañ ko def. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax te ñaan, xam naa xëy na boo amee bu loo bëgg a laaj lu ko lu ci xam ñu waat mu sant ci wàll googu.
Xam naa bis bi comme ni nga ko waxee rek, lépp tënku ci ndigal di feddaliwaat diggante maam Cheikh ak sëriñam bu tedd ba mu Cheikhul Khadim. Baye Fall yi wuyu si nan, ñu ngi ci jëf ji, ñu ngi ci taxawaay bi. Xam naa kàddu yi ngay tëjee rek mooy ay soññe ngir ñu mën ko yóbbaloo, mën a jariñu ci jëf ju sell.
Waaw, moom day nun taalibe bi yëpp laa bëgg wax, kër Cheikh Ibra Fall ak kër Mbàkke Mbàkke yëpp laa wax. Kon kàddu gi may wax nun ñëpp noo ko bokk. Sant Yàlla rek lañ war a def, ndax ab jaam wala ab jaambur su fekkee ci sa kilifa lam bëgg nga bëgg dara desatul. Ndax ñun buñ gore woon lépp lu si mun taxaw sant lan seen bokk taxaw, ndax noo bokk benn bëgg-bëgg bi. Ndox mi muy naan ci la ñu naan, lal yi muy tëdd ci la ñu tëdd, courant bi noo ko bokk, ventilateur yi noo ko bokk, noo bokk biir jumaa ji. Kon moom li mu bëgg mooy ak taalibe la bëgg. Taalibe googu nag ci la lépp nekk. Képp koo xam ne am nga ko ñàkkoo dara, waaye ku ci amul dara nag amoo dara. Ndax ak taalibe mooy daraja ji nga xam ne fi la daraja yem. Ndax Sëñ Muntaxa kat bugguta doon lenn lu may taalibe Sëriñ Tuubaa, di sàkku ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Nu itam loolu rek la ñuy sàkku. Kon bu nu wëlee ba ko àndanteeg nun ci biir waar wi, mën na maa waat ci Yàlla ne day Xam naa àdduna moo gàllankooru, waaye bu du woon loolu kon ci biir sikar yi nga koy fekk, bu du woon loolu kon ci biir toogaay yi nga koy fekk. Kon nit ki nag bu la Yàlla baaxee ba sa kilifa la mu bëgg nga bëgg loola, la muy lekk moom ngay lekk, la muy naan moom ngay naan, fa mu jëm moom ngay tëdd, war na noo gore. Diggante boobu daal foofu laa bëgg a yem ak yow diggante boobu. Jërëjëf.
Njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiitu sëñ Amdi Modou Mbenda taxaw nañ. Kon lan nga mën a wax diggante ndigal ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Touba tey da ko firndeelaat, lan nga yan kàddu nga ciy wax?
Kon nag li ma ci mën a wax mooy diggante sëñ Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak taalibe ak Pastef ak jëfee ndigal ca mayu tere moom rek moo ci ne. Kon képp koo xam ne kii nekk nga xeetam, na nga jëfee ndigal loolu, na nga moytu tere ca jëfee ndigal. Ku ko def da nga fi yàgg ci ànd ak wér. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ba maanaam ba sëñ Tuubaa di yónni Cheikh Adama Gueye muy dem ci moom mu di ko indaale, ñu bari fekkee wuñ ko. Kon nag loolee yàlla na fi yàgg ci ànd ak wér. Kon sëñ Muntaxa Mbakke la mu xam ba di ko def, yàlla na fi yàgg ci kattanu Yàlla, ci baaxug Serigne Touba, ci barkeb sëñ Bassirou Mbakke, barkeb sëñ Touba mi maami sëñ Muntaxa Mbakke. Jërëjëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kon maa ngi sant Yàlla, sant yonent bi, sant sëñ bi, sant sëñ Muntaxa Mbakke, di ko ñaanal yàlla na fi yàgg ci ànd ak wér, yàlla na fi yàgg ci ànd ak wér. Man sëñ Fallu maa ko ñaanal di jabaatu sëñ Bassirou Gueye moom Cheikh Adama Gueye. Kon yàlla na fi yàgg ci ànd ak wér.
Tey bi yan kàddu nga ciy wax?
Bésu tey bii mooy yàlla nañ ko yàgg a fekkee ca di ko tal. Képp ku fi def lu baax yàlla nañ ko yàgg a fekkee ca di ko tal. Kon ñun ñu ngi ko séddee, ñun waa kër Cheikh Adama Gueye, yàlla nañu ko yàgg a séddee ba lépp lu ñu lépp lu
Mel ni.